Cheikh Ibra la ilaha illallah.
Yegg si leen ak jàmm fii ci ndigaltv.com. Yéen a ngi ci biir di seen télévision bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg. Ndigal tv.com di leen yeggee bépp yëngu-yëngu Serigne Cheikh Ndigal Fall ci doxiinu Baye Fall, di leen defal ay documentaire ba ci ay siyaara, weeru koor ak joxe ndogu Baye Fall, di leen wan cantake màggal ak ay sikkaru Samfal. Ndigal tv.com, dara duutu leen ump ci doxiinu Baye Fall. Bu leen fàtte abonné ci seen bi, def ko seen yitte, ta ngeen bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yu gën a taaru. Ndigal tv.com, télévision bi jiitu ci ndigal yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku taalibe yi, ñu ngi ànd ak yéen Touba tey nag di Korité, tombeek le 13 mai 2021. Ñu ngi ànd ak yéen kër Serigne Cheikh Ndigal Fall. Ñu ngi ànd ak yéen nag ci waañ bi comme nuñ koy amalee ci weeru koor bi yépp. Gis ngeen soxna yi nii lañ ko jàppoo bés bu jëkk ci koor gi ba tey di Korité. Suñu xëyee 8 heures rek nekk ci liggéey bi, nekk ci defar ndawal li ak pombiteer ak soble. Tey nag Korité la, teewul tamit dañuy togg añ yu mujj ci weeru koor. Moo tax gis nga ñu ngi ànd ak yéen ci waañ bi nii. Soxna yi gis nga leen rek, waaw leen kumba jaageen jëf, ñu ñaan Yàlla teewee ko ay déwéni déwén, ànd ko ak sëriñ bi, ngeen yàgg taxawu sëriñ bi rek. Kon gis ngeen tamit soxna yi, waaw jërë ngeen jëf rek lañ leen di wax. Ñoom it nii lañ ko jàppoo bu liggéey bi tàmbalee ba léegi, benn fan ci weeru koor ba tey di Korité. Am nañu 30 fan tey, muy weer boo xam ne ni ñoom soxna yi nii la ñu jàppoo liggéey bi. Saa suñu xëyee rek fii la ñuy xëy si, seen yitte yépp mooy nekk ci liggéeyu ndogu yi. Tey tamit gis nga tey nag la ñuy matale rek, tey mooy alhamdulillahi rabbil alamin. Léegi nag gis nga kon ñu ngi ànd ak soxna yi ñu nekk ci wàllu toggu añu kori gi. Kon ñu ànd ak yéen kër Serigne Cheikh Ndigal Fall le 13 mai 2021 ak soxna yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi ànd ak yéen Touba, ñuy jàkkaarloo ak Bathie Ndiaye. Tey nag di Korité. Asalaamaaleykum Bathie, ñu ngi lay nuyu di la ziyaare. Liggéeyu koor gi jàll na ak jàmm ba tey di kori. Yàlla dogal ni bu ñu tàmbalee koor gi, yow nag yaa yoroon wàllu lu fi doon ñëw ci addiya ci wàllu jur gi, rawatina nag ñu bëggoon nga andil ñu ay leeral nan ngeen ko liggéeyee ba Yàlla dogal ñu agsi tey Korité.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi lay nuyu suñu Thierno, di nuyu sëriñ bu baax a baax, di ñaan ci Yàlla yónni bi si jox maam Serap Fall mu yàgg fi loolu te wér. Wax dëgg Yàlla day liggéey bi lépp a sell, lépp a rafet, lépp jaar na ci yoon, ndax teel bi wax dëgg Yàlla jàmbaar lañu bu baax a baax a baax baax. Bu ko départ daanaka mën naa la keroog bu ñuy séntu weer ba léegi maa ngi waaye guddeeg bëccëg waxtu bu lekk la ñuy ñëw, kenn ku nekk di indi sa kamtulaay kàttan li nga man ak li nga muut, boole ko yéene Ak pas-pas ak pastéef bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla lépp ni ñu ko taabaloon ci bismillahi rahmaani rahim, àggal nañ ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Lépp rafet, lépp yow, lépp doy sëkk, dara manqué wut. Waaw, dara manqué wut, lépp loo fi lim rek dafa ëpp. Waaw, loo fi lim rek maam dem na ba ëpp ba ëpp ba ëpp ba ëpp. Xëy na joxe mu ndaje, waaye wax dëgg Yàlla gétt gi feesoon na del ci xar, diggante xar, bëy, ginaar, koppit ba ci naat, lu ne ñëw, luy mboolem luy xeet luy naaw rek maam amee donc rek te dagan rek ñëw na ba ci nay lépp. Loolu wax dëgg Yàlla lépp jàpp na incha allah. Jërëjëf, waaw, loolu laa moom.
Waaw, jërëjëf Bathie Ndiaye. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokku taalibe yi, ñu ngi ànd ak yéen Touba kër Serigne Cheikh Ndigal Fall ci Korité. Bu Yàlla dogalee ñu togg ndogu yi ba mu des tey mooy dernier ndogu yi ñuy togg, ndax tey bésu kori gi tamit dañuy togg, maanaam ñu ànd ak jëwriñ yi nga xam ne ñoom ñoo yore woon liggéeyu waañ bi, muy Mbaye Guèye ak Mbaye Thiam, ñu ànd ak ñoom ci ay kaddu. Asalaamaaleykum waa Mbaye, ñu bëggoon nga andil ñu ay kaddu rek yoo xam ne ni ci liggéey bii di koor gi nan ngeen ko liggéeyee.
Waaw, ñu ngi sant bu baax Thierno, ñaanal sëriñ Cheikh Ndigal Fall mu yàgg fi loolu te wér. Ndax moom day Fall neex naa liggéeyal de. Mu jógee ci loolu di sant soxna yi nga xam ñoom laa nekkal waañ, di sant it sama rakk yi nga xam ñoom laa bokk liggéey bi, di sant bokk taalibe yëpp, ndax maguma fi, ëpp ma fi xel, motuma fi jëriñ, waaye nag sëriñ bi ma jiital, mais sëriñ bi jiitalee nangu nañ jiital bi. Liggéey bi nag tey Thierno, Yàlla dafa dogal tey jii la korité. Korité gi comme nañ daan def ci ndogu yi di togg di yóbbu, moom lañuy xëyee tey jii fas yéene koo togg balaa midi ñu yekk ko yóbbu ko, doog a togg suñu añi bopp. Waaye bala ñoo togg lu ñu añee daal dañuy togg ñu yóbbu kër sëñ ba ba noppi doog a togg suñu añi bopp. Waaw, loolu daal mooy kàddu yi nga xam ne moom moo mujj waaw ci korité gi.
Waaw, jërëjëf Mbaye. Ñu ànd ak Mbaye Thiam, moom tamit mu àndoon ak yow ci liggéey bi rek, doon leen nga xam ne yéen a bokk di liggéey, ndax lii tamit il faut ñu xamal ko ni seen waajur yi ñoo ko daan def ba Yàlla def ñu jóge fii ba léegi yéen a ngi koy rafetal, macha allah. Kon Mbaye, yan mooy kàddu yi?
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Sëñ Thierno, kàddu yi moom kàddu yi sant la rek ak gërëm, ndax ni nga ko waxee rek noonu la demee. Loo xam ne dafa tàmbalee ci si mag ña di daw di daw di daw di daw di daw ba ëgsi ci loxoy ndaw ñi. Rafetal rek ak sàmm moom moo ñu war, ndax day jóge ci suñu loxo bu ëllëgee di dem ca ñeneen. Kon nag nan góorgóorlu ba ni nu ko mag ñi joxe woon, nun nu rafetal ko ba bu ëllëgee buy dem ca ñeneen fekk mu rafet. Sëriñ bi nag ñoo ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di ko ñaanal suñu borom kàttanal ko, dëgëral ko, dolli ko doole ak ba li mu bëgg a liggéeyal maamam ja maam Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom jàppandal ko ba mun ko liggéey ni mu ko bëggee. Ndax kat olof yi dañuy wax ni ku yokkul yaa wàññi, waaye moom Fall yokku na, yokku na bu baax a baax, ndax gis na ndog yi bi mu koy jël fa mu nekkoon, gis na fi mu ndog yi toll, fi mu toll nii. Ñoo ngi ko ci sant bu baax, di ko ñaanal, di ñaanal rakkam yi, di ñaanal soxna yeeg ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal waañ yi, ni ko jëwrin Mbaye Gueye waxee, moom ñu ñaanal ko mu yàgg suñu kanam lool, ndax xeebul sunum xel. Luñ ko man di wax lu mu doon, lu mu ko waxee rek noonu la koy jëfe. Ñoo ngi koy ñaanal moom it suñu borom yàggal ko suñu kanam lool, wéral ko, dolli ko ba li mu bëgg a liggéeyal sëriñ bi suñu borom jàppandal ko ba mën koo liggéey. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi
Ak jërë ngeen jëf. Ñu ngi ànd ak yéen ba léegi fii ci waañu Serigne Cheikh Ndigal Fall ak ndogu yu mu doon togg ba tey di korité. Ñu ngi jàkkaarloo nii nag ak jëwriñ bi, soxna Maam Sey Fall. Soxna si, ñu ngi lay nuyu di la ziyaare rek. Na ngeen def? Waaw, ñu bëggoon nga andil ñu ay kàddu rek ci liggéey bi ngeen xam ne da ngeen ko tàmbale woon ci koor gi ba tey di korité. Ñu bëggoon rek nga andil ñu ay leeral noo ko.
Waaw, Alaaji Ceerno, ñu leen nuyu bu baax ndaw te di leen siyaar yow tam te di la jox sa wàccuwaay. Ginnaaw loolu nag ñuy sant Yàlla bu baax a baax a baax, di sant Sëriñ Cheikh Fall Ndigal suñu sëriñ bi ñu àndal, di ko ñaan ci barke baayam, Yàlla na sa borom dimbali ko mu am 100 at yu mu tàmbali tey. Ceerno, fi ne weer ba ñu taafeeroo weeru koor ba léegi ñu ngi fi ànd ak soxna yu tedd yi. Saa bu ñu xëyee soxna yi laxasaa yi ne ci liggéey bi ànd ak ñoom di ko liggéey ba tey di ko tey. Saa bu ñu xëyee defar ay nag toog fi di ko liggéey, lépp nag di bëgg ndigal sëriñ bi. Ah, ginnaaw bu luy Ceerno, soxna yi nga xam ne damaa àndoon ak ñoom di liggéey, maa leen di sant ndax ay jàmbaar lañ. Suba teel la ñuy yeewu laxasaayu Gën man ma fuuf nag ci liggéey bi, jiital ma nag te fakkatal ma. Jiital bi nag li ko waral mooy Cheikh Fall rek tax jiital ma, ndax mëguma ko, waaye nag Cheikh Fall rek tax ñu dima jiital. Kon maa ngi leen ñaanal ci barke Cheikh Fall, lu ñu man ren bu déwénee Yàlla nañ ko man. Ñu ngi ñaanal sëriñ bi Yàlla na fi yàgg lool te wér, barke Cheikh Fall, sama borom yokk ay taw feexam, wéral ko te fu mu gëstoo gis ci barke sëriñ Cheikh Fall Baye góor. Damaa mun tax nag ndaw, waaye ñu ngi sant ñëpp, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp barke Cheikh Fall. Yàlla nañ ko teewaat déwén déwén ci barke Cheikh Fall te ànd koog moom. Jërëjëf ndaw.
Jërë ngeen jëf soxna yi, jërëjëf ñëpp rek lay mën a wax, góor Yàlla yi, sëriñ si, ñëpp ñu nekkoon ci ndogu yi am nañ jaajëf, ndax ku nekk rôle bu nga yoroon yaa ngi ko doon doxal. Soxna yi nii lañ ko jàppee woon tàmbali koor gi. Saa suñu xëyee ci kër gi fii la ñuy xëy si ne fi ba tàkkusaan. Bu ñu noppee it góor Yàlla yi tamit ñëw ànd ak ndog yi ak tur Yàlla bi ak sëriñ si ak mbokku taalibe yi yëpp, ñu nekk ci réew mi, ñu nekk bitim réew, ñu ñëw ak ñu ñëwul ñëpp am jaajëf. Ndax ñu ñëwul it wax dëgg Yàlla seen addiye yi agsi na, ñu nekk ci réew mi, ñu nekk ci bitim réew mi. Ñoom Medoune Sylla ñu ngi doon wër di laaj ci réew mi, waa bitim réew tamit ñu ngi doon yónnee guddeeg bëccëg di yónnee seeni addiye, ndax comme ndogu égal addiye, Baay Faal bu ne dafa bëgg bokk ci ndog yi. Bokk ci ndog yi nag mooy joxe sa addiya, muy lu ñu tuddee ay ndogu, jox ko sëriñ bi mu boole ko ci liggéey bi. Ba tey ñu agsi ci alhamdulilahi rabil alamin. Gis ngeen ñoo ngi nii di yekk di tegaat bool yi fii nga xam ne ni fii la ñuy ñaanee bool yi. Wax dëgg Yàlla nii lañ ko jàppee woon. Kon mun nañ wax ni tey mooy alhamdulilahi rabil alamin. Ñu ànd ak yéen Korité 13 mai 2021 kër Serigne Cheikh Ndigal Fall, ak ndogu yu mujj la ñuy wax muy ay añ ñu du ko yóbbul Serigne Moustapha Mohamed. Kon ñu ànd ak yéen ak Serigne Cheikh Ndigal Fall ci Korité.
May leen borom bool yi ñu dugal ko. May leen borom bool yi ñu dugal ko. May leen borom bool yi ñu dugal.
Mai ñu ngi ànd ak yéen ak añ yi Serigne Cheikh Ndigal Fall di yóbbu ci bésu kori gi. Léegi Serigne bi ñaanal na leen nag ba ñu ngi nii nag di yëpp ndab yi, ndax korité moom ay oto lañ koy yóbboo, ndax dafay teel, ndax fu mu toll nii midi jëm 13 heures rek moo jot. Amin yaa rabbal alamin. Serigne baa ngi ñaan nag ñaan gu mujj pour añ yi nga xam ne ni ñu ngi koy yóbbu ci njiitalal Serigne Alioune Dieng Ndoye. Léegi nag gis nga ñoo ngi nii nag di wuti ji Daaru Xudoos, kër Serigne Moustapha Mouhamed, nga xam ne ni fa la ñuy yóbbu sunuy ndogu. Kon ñu ngi nii nag di départ ci kër gi, bu 13 heures jotee rek la ñu génn fii ci kër gi nag pour fas yéene yóbbu lii ñuy wax ndogu yu mujj, muy ay añ, ñu di ko yóbbu ci bésu kori gi. Baay Faal yëpp tamit di ko def, ñuy togg ndogu rek, maanaam tey jii ñëpp dinañu yóbbu tamit seen ndogu yu mujj, muy ay añ, añ yu mu añi kori gi. Baay Faal yëpp ñi doon togg tamit dinañ ko yóbbu. Kon ñu ngi ànd nag ak waa kër Serigne Cheikh Ndigal Fall yi, ñu nekk nii ci mbeddu Touba yi rek, wuti ji nag jumaa ji kër Serigne Moustapha Mouhamed, kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Kon ñu ànd ak yéen ak korité ak añu yi di dem kër Serigne Moustapha, añi Serigne Cheikh Ndigal Fall yi, mu tombeek le 13 mai 2021. Ñu ngi ànd ak yéen Touba ak añ yi Serigne Cheikh Ndigal Fall di yóbbu ci bésu kori gi rek. Ñu nekk ak yéen ci mbeddu Touba yi rek, toll nii ak jumaa ji rek, di wuti ji kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, nga xam ne fii la Serigne bi di andi ay ndogoom. Tey nag korité tamit mu ngi andi añi. Agsi nañu nag ak convoi bi nga xam ne ni moo jógee Paleen kër Serigne Cheikh Ndigal pour ñëw fii Daaru Xudoos ci jumaa ji ci kër Serigne Cheikh Mbacke. Bu ñu agsee nag ñoo ngi nii nag di wàccee ndab yi. Ñu fàttaliku la rek ni korité comme ay oto la ñuy indiyee añi. Agsi nañu nag ak ndab yi fii ci biir kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ci njiitalal Serigne Alioune Dieng Ndoye. Ñu ànd nag fas yéene jébbale ndogu yi Baye Modou Gueye Ëxlën.
Yoon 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 yoon. Bàyyi leen. Ah, sama góor yi daa garam.
Fall Fall Fall.
Jàll leen yéen ko, jàll leen yéen ko, jàll leen yéen ko, jàll leen yéen ko. Ku yéen ko jàll leen ko.
Ah, jërëjëf.
Thierno, Yàlla ñu ngi siyaar bu baax.
Waaw.
Bàyyi leen, maanaam ni ñu ko faroon daan waxee rek, liggéey baa ngi nii. Maanaam rakam yu baax di Serigne Aliou Fall, maanaam tey moom la yebal, maanaam mu sànni ci ay kàddu, kàddu cant rek la, sant moom du doy, waaye nag Serigne Aliou sànni ci ay kàddu rek.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ziare di leen sant, di leen jottali kàddu sëriñ bi.
Alhamdulilah.
Kàddu sëriñ bi nag mooy comme lii rek, di doolee sant rek, ndax tàmbali nañ ci jàmm, yeggale ci jàmm, kon alhamdulilah. Di ñaan suñu borom may leen kàttan ak wér, ñu yàgg leen fee fekk.
Amiin, amiin.
Sëñ bi ak sëñ Moustapha Ndiaye ñu yàgg koo def.
Amiin, amiin.
Yàgg ko amal bu baax a baax. Taalibe yi am doole man ko, sëñ bi woote rek ñu defal ko fa lañ ko fa bëgg. Ànd ak wér ak xéewal yu bari nag.
Amiin, amiin.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Aliou, jërëjëf tubaarkàlla. Ah, sant tëgg de santati la ñu def. Ah, ca li nga wax tey ci sëriñ bi, yal na Yàlla nangu lépp.
Nga xamal sëriñ bi ne ko jot naa sëñ bi wax dëgg xolum sedd na guy lool. Jëf yi mu daan def ba jëf yi ni démb yi ci tey jii, jëf ni tey yëpp dina ko dee, jëf yi ni démb yi yéem na ko lool lool lool, ndax àgg na koo xam ne mosu faa àgg. Ca ñooñe tamit seeni ñaan ak seeni jot ci waa Kër Sëñ Tuubaa yi tubaarkàlla su dara rabbil alamin. Sëñ bi xol ba sedd na ci guy, ci sëriñ bi xol bu seddee ñun ñëpp suñu xol sedd na. Xamante ne sëriñ bi sëriñ Moustapha ñu ngi koy sant di ko gërëm ci liggéey bii, ndax bu ko liggéey bi mu liggéey sellaay gi ak pëstéef bi ak pas-pas bi nee na sant nañ ko xolam sedd na ci guy. Mi ngi koy ñaanal Yàlla nag suñu borom bàyyi ko fi, te wéral ko, te kàttanal ko, te bàyyi ko tamit xelam. Di ñaan tamit yéen ñi di ay rakam topp ci ma fakkastalu leen ko, yéen ngi koy dàkk fu ngeen toll. Bu ngeen xoolee ne bëgg na dara rek, balaa xa wax na bëgg naa rek ngeen def loola, neen mi ngi leen koy ñaanal suñu borom ngeen yàgg ko nekk ci ginnaawam, di yàgg a déglu ndigalam, di yàgg am xéewal ak ngeen topp defal ko ni mu ko ak bëggam. Wax neen tamit ne na ko santal taalibe yi, ndax loo fi gis ñun ñu ab sëriñ man ko taalibe rek. Ñeen mi ngi ñaan taalibe yi nag su borom guddal seen fan, wéral leen, mu yàgg leen jox ndigal, ñu yàgg koo jafe ci taalibe yore ay milliards, ànd ko wér, ànd ak kàttan ca milliards yi bañ leen a moom, ñu moom milliards yi, ñu moom milliards yi ba nee luñ joxe lu ne ñu def lool. Sëñ bi nee na xolam seet na guy, yaakaaram gën naa dolli ko waat ci moom bu wér a wér a wér nag moom, ca bàyyi na ko xel bu wér, te saa su ne bu ko gisul saa su ne rek mi ngi ci wetam.
Jaayef gi
Nee na moom nga jottali ko loolu. Nee di ñaan tamit suñu borom nga xam jeexalu dara, Yàlla defal li ñu def ko 160 at ci ànd ko wér, ànd ak kàttan, ànd ak sunu xel. Jërë ngeen jëf.
jaayef bàyyi leen doom yi, taxawaay bi rafet na lool doom yi, waaw doomam yi
Sant ga may sant tamit man maa koy sant nag moom. Wax dëgg tamit lii sedd na xol goo xam ne mënuma koo tudd ci làmmiñ. Koo xam 66 ngeen dala ànd bokk daara tërbiya, fu nekk ngeen nekk fa, fu mu toog nga fekk ko fa. Lii nii ci sama xol bi seddee mun ma ko jël alhamdulilahi rabbil alamin, ndax mën naa ko bañ a fekkee te waru woon, mën naa bañ a demee nii tamit. Waaye kon yow boo ko fekkee bari na ci loo xam ne ma mat naa ci seede te xam naa, xamit naa jëfam fa mu tolloon ci sëriñ bi ak sëriñ bi yëm yëkkut woon ak dara yi nekk ci daara ji góor mënul.
waaw ma ngi seen
Da daa wax ne suñ baaru loolu boo nu sasee heure boo ma sasee may njëkk. Waaw, ñemeel nu boppam, ñeme ko taalibe yi ba suñ Seex Faal yónnee na fa suukar ak café Babacar Mbay ca Mercedes bu giri ba mu dikk laaj ma, ma ne ko suñu Aliou Diallo da ko yàlla lool mu ne ko mu ne Aliou suñu Seex Faal da ko jox ko ne ko na ma Seex ñaanal. Ma ne la kon nag loolu la wax, nan ko séddale dogge ñu naan café di ñaanal, ñaan rek la ñu ñaanal ko.
waaw waaw
Suñu Seex ba mu dikkee dana ko xam naa ne matal naa nag, am naa ngërëm. Boobu leen xam ne am naa ngërëm, tegu ci ay weer ñu woo ko yeewee ko jox ko ngërëm gi.
jaayef gi
Xam nañ ci moom loo xam ne tubaarkàlla ñi ànd moom it ngir xam ne buñ doon bu ñu rëbb sooyu leen, buñ ko jàpp ci woyof gi jàpp ko ci, waaye nag lu lam na mag ñi rawoon nan ko dabu ci moom bi, buñ ko daboo dinañ ko am nag.
dëgg la jaayef gi
Waaw, loolu moom ñu ngi ci wax, xam nañ moom 66 ñoo bokkoon daara nag di tërbiya, xamante na nag ñëpp nag.
waaw waaw maanaam loolu nga wax bàyyi leen bàyyi leen
Te fi ñoo ngi ci 60 ak 70 at, kon nag xamante nan. Kon nag li mu leen wax du Yàlla kese tax ma wax ko rek.
bàyyi leen bàyyi leen loolu nga wax noonu maanaam seede laa ci ndax liggéey boo liggéey Yàlla ba mu nangu ko maanaam Yàlla la ko fay ci doomam yi.
Waaw,
Barke Cheikh Ibrahima Fall ñi mu bokkul Cheikh Ibrahima Fall yëpp doomam yi kenn mën leen ren ci ko. Loolu dama la ko war a seede ndax damaa ne ci kër ga xam le fay ñëw. Doomam yi kenn mënu leen ngërëm loolu ngeen ànd ngërëm ba mu làq ko noonu nga doon ak jàmbaaram. Doomam yi yar na leen ci loolu ba ñu ngi ci.
waaw dëgg la.
Na nga leen ñaanal bu baax ñoom it ndax loolu damaa war kumte ba jot ma wax ma ko tey jii laa ko mën a wax.
Waaw
Fattu nag mënta ñàkk li tax fattu mar seen jiili mi saawete tax waaye na nga xam ne ay jàmbaar la ñoom it. Doomi Sëñ Cheikh ndigal yii ay kenn mënu leen ay jàmbaar lañ loolu na nga ko xamal sëriñ waaw.
waaw, loolu nga ci wax tamit. Am na ñoom ñii bi seex yewi ko bàyyi góor ñu dem ci sëñ ne tubaar kàlla jiili meeg Moustapha ak Soyibu man la sëñ Moustapha woo ci kaw ne ma ànd ak ñoom jublu ci Darou Fall wax ma la may wax. Wax ko sëñ bi.
Góor
Kon loolu moom li nga ci waxit xam naa ko wér nag loo xam ne maa li yóbbu Darou Fall.
waaw góor loolu dem ci ñoom jaayef koy jox jaayef koy jox waaw góor
Kon nag loolee na moo ko ñoo koy nag Yàlla suñu borom def mi da moom Yàlla mi nga xam ne jeexul dara, yàlla na gën a dollee ay xéewal ku wér. Te xam ne moom ne ab sëriñ di yaakaaree ab taalibeem, taalibe bi noonu la yaakaar sëriñ bi. Yéenay gànjaru sëriñ bi nag, sëriñ bi gis mooy seen gànjar. Sëriñ bi bu jaaree ci nu noonu ni mu leen di naqaree, taalib bu jaaru ci noonaat ni lay naqari sëriñ bi, ni lay naqari sëriñ bi. Kon nag loolee nan xamal ne sunu gaay seen gànjar mooy sëriñ bi, ndamul sëriñ bi. Sëriñ bi moom itam lii muy def lii lépp yéene rek, ndax dama toog de mën a mën ne taalibe bi xamu nu leen def, man daal fi lu ma soxla ñu def ko, mën na ko boo ko jëkkut woon du dikkee nii. Kon nag léegi loolu rek mooy mbir. Kon yàlla na yàlla boole dafa 105 ak wér ànd ak kàttan ci barke Cheikh Ahmadou Fall. Sëñ bi ñaanal.
Jërë ngeen jëf, jërëjëf Baye Modou Gueye Ëxlan. Moom lañ fi fekk bés bu ne bu ñu indee ndog yi, moom lañ koy jébbal. Ñu fàttaliku la rek ni ndog yi nag bu agsee fii bañ ko jébbalee ba noppi, moom Baye Modou Gueye tamit am na liggéey bu am solo bu muy def, ndax am na liste boo xam ne ni moom la yor. Liste bi nag nee na 65 buntu kër yoo xam ne ni fa la koy séddale. Léegi nag am na ñaari bool yoo xam ne ni bool yooyu kenn du ko tibaatee, bu ñëwee rek day daal di génn, mooy bool biy dem kër Xalifa Daaru Xudoos bi, kër Sëriñ Ahmadou Maxtaar ak kër Soxna Loo Diop. Ñaari bool yooyu su ñëwee rek day daal di génn, daal di dem. Am nag bool yi ñu so nag di ko tibaate, ndax boo xoolee tamit 42 bool moo fi ñëw. Bu ñëwee ba agsi nag ñu sotti ko, léegi nag daal di ko séddale ci kër yi. Kon ñu ngi ànd ak yenn korité ak añ yu Serigne Cheikh Ndigal di andi fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Bu ñëwee fekk fi nag Baye Modou Gueye Ëxlan, jébbal ko ko, dégg nañ ko ci kàddu yu am solo yooyu, moom ak Serigne Alioune Dieng Ndoye ñoom ak Mbaye Gueye moo xam ne ni mooy responsable ndog yi. Kon jërë ngeen jëf, ñu ñaan yàlla teewee ko ay déwén déwén, ànd ko ak Serigne Cheikh Ndigal Fall, ndax liggéey bi am na solo lool. Gis ngeen tamit liggéey ndog yi at mu jot rek gis nañ yokkute bi, kon ñu ñaan yàlla tamit bu déwénee na ñëpp yokku. Jërë ngeen jëf, kon ñu ànd ak Baye Modou Gueye Ëxlan ci liggéey bi. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Fu mu toll nii liggéey bi lépp mat na ba ñoo ngi nii di yeweeku rek delluwaat ci kër gi Serigne Cheikh Ndigal Fall ci añ yu mu àndi woon fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Amin yaa rabal alamin. Fii nag la Serigne Alioune Dieng Ndoye mu jiite woon ndog yi ñaanal mbooloo mi. Léegi nag ñu daal di yéeg ci oto yi rek fas yéene demaat Paleen fekk fa Serigne Cheikh Ndigal Fall mu ñaanal ñu, ñu daal di nag matale lépp, liggéey bi daal di mat. Bu guddee nag ñu fàttaliku leen rek am na ñuy fanaan nag kër gi. Góor yàlla yi tamit dinañu sikkar 10 heures ba minuit, suñu noppee soxna yi jël ñoom it ba 2 heures du matin. Am na ñetti jàngkat yoo xam ne ni nag ñoom ñooy fanaani guddi gi. Nag mu nekk nag déwénati rek, kon ba déwén incha allah. Tey moom lépp mat na, muy liggéey bu am solo bi di togg yi ñu doon def ndog yi, añ yi nag yóbbu nañ ko ba ñoo ngi nii nag ci mbedd Touba yi di départ di wuti ji tijji kër Serigne Cheikh Ndigal Fall. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Kon mun nañu wax ni déwénati, déwénati.
Ak appareil bu ñuul. Pour for 2000 nga indi ko fii. Pour for ak kuréel nga indi ko fii.
Borom jaam ñi la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha
Bismillah, ba joxe loxo na jóg.
Waaw.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Cheikh Ibra la ilaha illallah.
Yegg si leen ak jàmm fii ci ndigal tv.com. Yéen a ngi ci biir di seen télévision bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg. Ndigal tv.com di leen yeggee bépp yëngu-yëngu Sëriñ Seex Ndigal Fall ci doxiinu Baay Fall, di leen defal ay documentaire ba ci ay siyaara weeru koor ak joxe ndogu Baay Fall, di leen wan cantake màggal ak ay sikkaru Samfal. Ndigal tv.com dara duutu leen ump ci doxiinu Baay Fall. Bu leen fàtte abonné ci seen bi, def ko seen yitte, ta ngeen bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yu gën a taaru. Ndigal tv.com, télévision bi jiitu ci ndigal yi.